لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, ski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di wax itam aoudu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq. Képp ku war a jàkkaarloo nun di déglu lii wala di ko seetaan, noo ngi lay baalu àq. Buñ ko xamee, buñ la ko xamul, noo ngi lay jéggalu di la baalu àq. Képp ko xam ne amel nga nu ko, noo ngi la koy baal. Di ñaan Yàlla ci sama làmmiñ di ci fasaale ñépp, Yàlla na Yàlla boole jéggal li dox suñu digganteeg moom kenn ku nekk. Di ko sant ci xéwal yi nga xam ne bis bu nekk sant ko rek ko noon cee sax bañ a defati dara, waaye di ko gën a sant ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba. Di ko ñaan itam ci ndigalam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, di jëwriñu lislaam, Yàlla tawféexal ko, may ko tal ak fekke ak tawféex ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi ci toolu lislaam bi, mu liggéey ko ba am ci ngërëmu sëriñ bi, nu ànd koog moom. Ginnaaw loolu, nu nuyuwaat leen tey fii ci ajjuma ji ci Touba Mbakke Almahrousa, ni ñu ko baaxoo ak yéen ajjuma ju nekk bu 9h jotee ci guddi, muy 21h, jataay bii nuy séq ak yéen muy Saxum Touba. Te jamono yii nu toll ci di waxtaane nekk gi sëriñ bi nekkoon Njaareem, biñ ko fa yóbboo résidence surveillée, bi mu jógee ci yéen Jolof ñëw Njaareem 15 at, 1912 ba 1927. Tey jii nag di juróom-ñetteelu émission bi, muy juróom-ñetteelu jotaay bi ban tàmbalee nekkuk sëriñ bi Njaareem ba léegi. Wax nañ leen la fa jotoon am ci ay kiimaan, wax leen kër ga na mu demee woon, wax leen mbas ma fa xewoon, wax leen itam lépp lu aju ci ba sëriñ bi dugg Njaareem. Léegi nag dana dugg ci ñaareelu poñ bi nga xam ni ñetteelu poñ bi waxoon nañ leen ko, mooy jumaa yi Njaareem. Tey moom la ñu war a tàmbalee waxtaane. Kañ la, naka la, nuñ ko diglee, nuñ ko tabaxe, ñaata lañ ci def, ak yeneen ak yeneen, muy jumaa yi Njaareem. Kon tey jii loolu lañ fas yéene dikk. Bu jàllee nag dinañ dikk ci fi réew mi toll ci lu tënku, ci taxaw seetlu bu gàtt, incha allahu rabbi. Di fàttali rek ni talaata ji nu ñëw, muy mardi, mooy beneen jataay bi may toog ak yéen ci jataayu Murid Saadix. Loolu talaata ju nekk lay am 20h30, muy 8 waxtu ci guddi bu tegalee 30 minute. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Ginnaaw bu nu wëlbatikoo nag, bala noo sori, sant bokk yépp, bokki taalibe bi yépp, kilifa yi nekk Tuubaa yépp ak yi nekkul Tuubaa yépp, yittewoo gi ak safoo gi ak bàyyi xel ak rafetlu gi ñuy rafetlu taxawaay bii ak yii ni mel. Noo ngi ciy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Di nuyu nag mboolem soppee Saxum Touba yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñi ñëw ak ñi ñëwagul ñépp, ñu ne bitim réew ak nekk ci biir réew mi, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyuñ kenn. Foofu waay nekk rek, noo ngi lay nuyu, di la ñaanal, di la bàyyi xel, di sàkku ñépp ñaan. Ànd ak nag ci caméraman bi, caméra bi, Serigne Ablaye Sow.
Muy wàll war a réaliser jataay bi. Kon mbokk yi, jàppale ni juróom-ñetteelu émission bi tey, bala ñu koo tàmbali, dañ leen di tegal rek li nga xam ni mooy bisub tey bi, ñaata fan la ci weeru rajab, tey la ñaata fan ci weeru rajab, waxtu julli yi, li ñu sàkku, ñaan gi ñu sàkku ci bis bi ak xaddisu bis bi. Su jàllee nag nu daal di tàmbali waxtaan wi incha allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 14 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru février ci atum 2001. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna astajiru bika minan naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: musuma gis ab bërëb bu ñuy xool ngir ak ragal ak ngir ak ragloom ak wéetaayam mukk lu dul ne bàmmee la ko gën a ñàng, gën koo wéet. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 10 simili ak 1, tisbaar 13 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 47 simili, timis 19 waxtu wu tegal 16 simili, gee 20 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 29 simili, di so 19 waxtu wu tegal 7 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني
Kon boog mbokk yi, loolu moo doon waxtu julli yeeg bis beeg lépp, dégg ngeen ko. Wax naa leen ni saa yoo xam ne nit yittewoo na ko, bu ñuy def waxtaan rek lañ koy génne, waaye bu dul loolu, saa yoo xëyee fajar, mën naa am ci guddi gi sax, di nga fekk ñu dugal ko, nga mën cee xool li la yitteel, bis bi kañ la ak liñ ci sàkkook liñ ci sàkkuwul ak lépp. Kooku nag ku ci nekk boo demee ci Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, saa yoo ko tappee rek ba egg ci wala nga abonné ci, di nga ko gisal sa bopp bis bu nekk, wala ci site bi itam. Kon mbokk yi, nu ñëw nag ci jumaay Njaaréem. Man nag damay faral di wax l'axe Touba Njaaréem Dakar, l'axe Touba Njaaréem Dakar. Loolu dama ko xalaat rek ci ñetti dëkk yooyu yëpp ni ko sëriñ bi marqué ci néegub Yàlla: jumaay Touba, jumaay Njaaréem, jumaay Ndakaaru. Kon nag ñoo ngi ci jumaay Njaaréem. Dafa baax itam nuy faral di fàttaliku sëriñ bi, di ko waxtaane bu baax a baax a baax. Gis nga lii rek, bu ñu ko dee dund rek, di ci dund rek, li seytaane bëgg du ko am, ndax daf noo bëgg a divertir ak jamono ak ya cay xew yépp, ba tax nuy dof dof ba xaw a sori sëriñ bi, wala iyaazu billah. Te loolu ku ci góorgóorlu, Sëriñ Abdu Xaadir waxoon rek, jamono ji kenn ku ne bu la dara këf, loo jëmoon ci sëñ bi rek, loo ko ñooxu woon rek, gën ko koo ñooxuwaat, ndax ñooxu sëriñ bi mooy ñooxu yonent bi, mooy ñooxu Yàlla, ndax sëñ bi léppam Yàlla ak yonent bi la. Kon mbokk yi, boo demee ci Irwa un Nadim wala yeneen téere yi sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bind, liñ leen di wax nga fekk ko ci. Di ñaanal sëñ Moodu Xëri Jaxate baax, Yàlla yokki leeram ci taxawaay ba nga xam ni mooy lii nuy def rek, te mu doon ko def ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, teg loxo ci ak njabootam. Boo demee ci Irwaa Nadim, nee naa wala ci sëñ Mouhamad Lamine Diop téere yi mu bind, di nga ci fekk ñu la fi fa fi daxwati yawmi al ithnain alsaabi wal ishrin min jumaada thaniya Aama walsasin al muwaafiq li 11 min alchahr althalith 1918 miladiya. Loolu ab tàmbali rek ngeen xam ni kon foofu la wax ji tàmbalee. Mooy lan? Ci yoor yoorub altine wala subak altine, 27 ci rakkaat ji gàmmu ci atum walsasin, mu tolloo ak 11 mars 1918, ci lañ teg xeeru jumaa yi Njaaréem. Boo bëggee mu gën a leeraat ci yow, biñ jëlee sëriñ bi Ceen Jolof ba indi ko Njaaréem résidence surveillée, 6 at la fa def. Ba 6 at ya matee, ci lañ teg xeeru jumaa yi Njaaréem. Moo tax mën la fa fi daxwati yowm al ithnain alsaabi wal ashrin min jumaada thaniya aama walsasin al muwaafiq li 11 min alchahr althalith 1918. Bis bii lañ teg xeeru jumaay Njaaréem. Foofu sax dama koy bàyyi sëñ Ndaam Gay rek, ndax bu ma bëggee di wax di jàngat, émission bi day gudd. Waaye jot naa ne képp ku ci dem bay déglu jàngati sëñ Ndaam Mbay mu ngi ni gis noonu, daanaka ëpp na programme sax, ëpp na émission. Loolu nag dama leen di bàyyi ngeen xool seen bopp rek, dem déglu leen jàngati rek. Waaw, waaye li ma bëggoon a wax foofu tuuti mooy 1918, ku ko dégg rek am na lu mu la war a wax, lu mu la war a fàttali. 14 18, 14 18, xeex bu jeexagul daanaka wala buy soog a jeex, tàng jër, économie bi daanu, lépp àdduna jaxasoo, dara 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 nekkul ci sëriñ bi ak li topp ci ginnaawam lépp lu dul néegub Yàlla. Mën nañ sax xaar leen du ñu reconstituer économie bi, dundalaat koom-koom bi. Waaye ci 1918 nga xam ne kenn ku ne yaa ngi naan fu ma jëm, ay réew mi àdduna tukki na, sama koom-koom. Léegi foofu jamono jooju sëñ bi moom lenn nekkul ci moom lu dul Yàlla suñu borom. Ci lañ taxawal xeer wi, néegum Njaaréem, jumaay Njaaréem. Kon loolu leer na nañ. Naka lañ ko taxawalee bi ñu teg xeer wi? Am na nag ci ay documents yu bind ni 1916 la, waaye loolu moom amul. Li wér mooy sëñ Modou Khari nee na sëñ Mbàkke Buso, sëñ Abibu Mbàkke mu baax ba, borom xam-xam ba, sëriñ Mbàkke Jaxate, kenn ku ci nekk toog naa yow nga firndeel ko. Ñoom ñëpp juboo nañ ci ni le 11 mars 1918 lañ teg xeer wi, 6 at ginnaaw bu sëñ bi ñëwee Njaaréem. Kon loolu leer na. Naka la demee? 12 nag ci weeru korite, maanaam ma ñu waree ba am 12 ca jamono yooyee, ci la sëriñ bi génn ci bayo bi. Baye bi, baye mooy bayal rek, bayalu Njaareem boobu fi jumaa ji nekk. Ci la sëriñ bi génn ci kër gi ñëw ci bayal bi. Bi mu ñëwee ci bayal bi, bayal bi ab tóokër la woon, tóokër dañ fa daan bay ñambi puloox. Maam Cheikh Rafal moo ko fa daan bay. Foofu jumaa ji nekk, maam Cheikh Rafal moo ko defoon ab tóokër di fa bay ñambi. Sëriñ bi génn ci kër gi ñëw. Bi mu ñëwee dat ni natt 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 ab carré. Carré mooy ñeenti koñ, koñ fii, koñ fee, koñ fii, koñ fii. Ab carré la natt. Carré bu ne mu gas lu bant ñu samp ko fa, muy ab carré boo xam ne fii bant, fee bant, fee bant, fee bant, ñu bàyyi ko noonu. Waaye lu jiitu loolu da leen ni puloox bii muy ñambi ji, kenn ku nekk na ñëw ñu gas ko jële ko fi, te lu ci waay gas mën nga koo jël. Maanaam lu waay gas yaa moom, lu waay gas rek ba noppee yaa ko jël. Ñu ànd ci ak yar ak teggin, kenn ku ne ñu gas ko mu jël ko. Bañ ko gasee ba noppi nag, bañ defee loolu ba noppi rek, ci la sëriñ bi natt carré boobu teg fa ñeenti bant nag, dellu ci kër ga. Ba ca altine ja, muy date bi ma leen wax, ca altine ja 11 mars 1918, mu ñëwaat. Bi mu ñëwaat ci kër gi, astafurlah, bi mu ñëwaat ci bayal bi, fekk gas nañ fondement yi ba noppi, mu war a teg si xeer wi. Ne ni sëñ Maxtaar Bintaloo, mbooloo mu bari ñoo nekkoon ci barab bi di nekk sëñ bi. Waaye bi mu ñëwee, sëriñ Maxtaar Bintaloo la mag ñi wax ni moom la àndal dugg ci pax ma, maanaam fi ñu war a teg xeer wi. Ba mu duggee ca pax ma, sëriñ Maxtaar Bintaloo Jël turel ba jox ko, mu jël ko ca loxoom bu tedd ba, tibb ca ciment ba, fekk def ca suuf, ñu yëkkati ko, mu yëkkal ko xeer wa, mu teg ko ca. Waaye ba mu ko ci daan teg, dafa wax ni: wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albeyti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Daal ni bismillahi rahmaani rahim, tifli ko ca teg. Lii la Sëriñ Tuubaa wax ñu teg xeer wa. Kon nii la jumaay Njaaréem soso. Sëriñ Tuubaa moo teg xeer wa ci bis bii ma leen wax, ci waxtu wi ma leen wax. Léegi nag sëriñ bi dellu na, moom teg na xeer ba noppi, liggéey bi war a tàmbali. Liggéey bi nu mu demee ak ci kan la jaar ak ci ñan la jaar? Liggéey bi yëpp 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 ci loxol Cheikh Issa Diène la nekk, maam Issa. Liggéey bi yëpp ci loxol Cheikh Issa Diène lañ ko tegoon. Matériel baag la cay dem ak lépp ci loxoom la newoon. Waaye nag kiimaan dafa am ci, kiimaan da cee feeñ ci jumaay Njaaréem. Mag ñi nee nañ kiimaan da cee feeñ, ndax jumaa ji amul plan. Jumaa ji ngeen di romb nii mu rafet nii amul plan dessiné, architecte xool fii nii nii lii la war a déedéet, amul. Tubaab bi dañoo jaaxle woon lool ndax ñàkk gi mu ñàkk plan, te sëñ bi joxe ne ndigal ngir ñu tabax ko. Tubaab bi ko doon tabax mi ngi tudd Bukura, Bukura la tudd, moo yore woon liggéey bi. Léegi nag biñ jaaxle ci ñàkk gi plan, sëriñ bi ne leen saa yu ngeen demee ba mënatu leen a dem ba gag, dem leen ci Isaa, lu mu leen wax na ngeen ko def. Bu ngeen ko defee rek liggéey bi yépp dina jub. Waaw, dem leen ci Isaa. Tubaab bi loolu la ko wax. Plan amul, kenn dessiné wul, kenn deful. Mu ne ko saa yu ngeen demee di tabax ba jàgg ngeen amatul fu ngeen di jaar, dem leen sëñ Issa Diène, su ngeen demee lu mu leen wax nag na ngeen ko def, dina jub. Bukra moo doon tubaab bi doon tabax jumaa ji. Farajaw moo doon chef maçon ba, ku ñuy wax Farajaw. Farajaw moom nag xaw ma dafa faatu wala dafa nekkatul woon, waaye ginnaaw bi nag ci mujj gi nekkul chef maçon. Chef maçon bu mujj bi nga xam ne moo ko jeexal mooy ku ñuy wax Mouhamadou Jaxate, moo mujj nekk chef maçon bi. Kon kan moo doon plan bi? Plan bi moo doon sëñ Issa Diène. Sëñ Issa Diène moo doon plan jumaa Njaaréem. Nu mu ko nekkee? Sëriñ bi, mag ñi nee nañu da leen wax leen su ngeen demee ba xamatu leen fu ngeen di jaar, yéen tubaab yi, dem leen ci Issa. Bu ko defee dañuy wooy sëñ Issa. Bu tubaab bi demee ba xamatul fu muy jaar ci tabax bi, day wooy sëñ Issa. Bu ñëwee ni ko jaaral nii, jaaral nii, defal nii, defal nii, tubaab ba def ko, lépp jub. Kon daa mel ni ci dégg-dégg ni yéen ñëpp di ngeen dégg, mooy sëriñ bi daa jël sëriñ Issa soppi ko plan, jël plan bi def ko ci bopp sëñ Issa. Sëñ Issa nag ñëpp xam nañ ni booba du woon jàngatu tubaab, alxuraan la daan jàng, moom la daan jàngale ak xam-xam. Kon kooku xamul luy plan ci ni ko tubaab yi defee. Waaye sëriñ bi sol na ko moom, moo mujj di plan ba moom, ndax mooy guider tubaab bi ci li muy tabax lépp, te yoruñu benn luñ dessiné wala luñ architecte defar naa nii la jaar jaaral fi jaar, déedéet. Mag ñi nag nee nañ sëriñ bi mooy seet lu ko soob mu def ko ci ku ko soob. Mag ñee wax loolu. Nee nañ ci jamono sëriñ bi su la masaa yëkkatiloo dara, gaal, ni la demal yëkkati gaal gee, maanaam valise daal, lu mu diis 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 diis, soo amul sikki sàkka, werante woo rek, booy dem di ko yenu. Waaye bu la demee ne demal yëkkatil ma gaal gee wala defal ma lee, nga naan lii diis na ci sa xel rek, boo demee du jóg. Waaye nee lu mbir rëy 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 rëy, su la ko defloo ba xel mënut a xalaat ni yow mi mu koy defloo, yow su fekkee ne yow nekkoo fa di déglu kenn wala werante woo ci sa xel, soo demee di nga ko def. Su la yëkkatiloo mbir lu mu diis diis, gaal, demal yëkkatil ba gaal ga indil ma ko. Danaa ci taxaw foofu entre parenthèse, ngeen baal ma, bokkul ci waxtaan wi, waaye dama koy fàttali. Bu leen fàttali ni bagage yi bi kër gi lakkee ci Daaru Mannaan fii ci Touba, te sëñ bi nekk Njaareem, juróom-ñaari gaal yooyee keroog ba mu koy yónnee jox leen ay mbàjj ni leen bu mu laal suuf, la gaal yay diis diis gànnaar, Daaru Mannaan ba gànnaar, mu leen bu ngeen sonnee ngeen teg ko fi suuf. Ñoom ñoo ñuy àndoon di 33 ñoo yenu gaal yi ak diisaay ba yóbbu ko. Waaye loolu sax am na yeneen yu ko gën a xóot fop ci lu sëñ bi def loo nit loo xam dañ naan lii moom dëgg dëgg xel mënu ko, waaye kam koy def loo rek ci la mbir ma aju. Am na ñoo xam bu leen sëñ bi noonu leen xaral leen miir bi léegi ñu xar miir bi, waaye am na boo xam ñu ñoo xam bu leen ko waxoon Seen xel di déng-déng. Ñooñu nag moom du sotti ci ñoom. Loolu mag ñi wax nañ ko. Léegi nag Sëriñ Isaa kon moo yore woon liggéey ba yépp. Ak kan? Sëriñ Mor Absalo. Sëriñ Mor Absalo ci mag Njaaréem yi la bon. Moom moo yoroon ñi nga xam ni cheikh si, sëriñ si dañ daan yebal ay taalibe bi ñu ñëw di liggéey si Njaaréem. Ku ñëw ci loxol sëñ Mor Absalo la lay teg. Waaw, maanaam personnel bii ñëw jóge ci sëriñ, jóge ci taalibe yi, ci taalibe yi sëriñ bi, ci sëriñ si, ku ñëw ñu joxale nga war a liggéey, ci sëñ Mor Absalo lañ lay teg, moo lay yor. Waaw, ci lañ lay yebal. Ak kan? Sëriñ Ahmadou Mandumbe Mbàkke, sëñ Ahmadou Mandumbe, sëñ Ahmadou Ndumbe, sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke moo doon nag kilifa jotaay bi yëpp. Sëñ Isaa ak sëñ Mor Absa ak ñëpp, sëñ Ahmadou Ndumbe moo doon seen kilifa. Maanaam moom mooy dox diggante sëriñ bi ak liggéey bi, mooy dem ci sëriñ bi, mooy jóge ci sëriñ bi, ci liy war a dox lépp lu ñuy war a soxla ak yépp. Waaye sëñ Isaa moom ci jëmmi taxawu ko moom, matériel bi li ci aj lépp ci moom loxo. Waaye sëñ Mandumbe nag moo doon kilifa liggéey bi moom. Maanaam ku ci nekk dañ la joxoon benn rôle, moo doon kilifa jotaay ba, intermédiaire bi, sëñ Mandumbe, sëñ Ahmadou Mandumbe. Foofu itam dañ fi taxaw tuuti, ndaxte sëriñ Balla Fally Dieng, sëriñ Balla Fally Dieng mu baax ma, moom moo doon trésorier général. Moom lañ doon jox lépp lu ñu dajale ci xaalis bi, moo doon trésorier général, sëñ Balla Fally Dieng. Waaye dafa amoon sëriñ bi, bi ñu ko waxee ba noppi, mag ñi ñoo sàkk jumaa ji, ñoo xool ni barab bi war naa am jumaa. Bi sëñ bi daan tàbbali jumaa ji diggu bi, ñoo ñëw ci moom wax ko ko, sàkk jumaa am ci barab bi. Ginnaaw 6 at bu ñu fa nekkee, mun leen jumaa de daa diis lool, jumaa dafa diis, dafa bokkut ak lu bari. Su fekkee ne man ngeen ko def de, te du ngeen laaj, du ngeen sonal kenn kenn ci laaj, loolu de bu boobaa. Waaye lu dul loolu de du mën a nekk. Su ngeen ko mënee def nag te du ngeen sonal kenn ci dara, ndax jumaa dafa diis. Waaw, ni ngi ko gisee léegi rek, nga xam dañuy yelwaanal jumaa yi yëpp. Sëñ bi ne leen déedéet, du noonu. Sëñ moom nanguwul loolu. Mag ñi ne ko Mbàkke mën nañ ko, su amee ndigal rek danañ ko def ni nga ko bëggee, te loolu du ci am. Mu ne bu boobaa lu waay man rek mu def ko. Mag ñi nangu, mu jox leen ndigal. Ba mu leen joxee ndigal it, da leen ni sëñ Balla Fally Dieng dañ ko jox ab carnet, sëñ Mandumbe Mbàkke ñu jox ko carnet. Suba ba ngoon lu waay indi ñoo koy bind, dërëm, fistin, tànk, lu waay indi ñoo koy bind. Sëriñ bi ne leen buñ ko bindee ba ngoon, kenn ku ne lu mu fa indi, buñ ko bindee ngeen indi ko won ma ko. Maanaam li ñu bind daal, bu dee 2 fan la wala ñett, dañ ko indi won ko ko. Sëñ Balla Fally Dieng moo yor lépp moom. Kon ñaari carnet am. Carnet bi sëñ Balla Fally Dieng, mboolem ku santul Mbàkke rek ci taalibe yi, sëñ Balla Fally Dieng mooy bind li nga indi, ku santul Mbàkke. Ñi sant Mbàkke nag, sëñ Ahmadou Mandumbe Mbàkke mooy bind li ñu indi. Sëñ Balla Fally Dieng nag moom, su xëyee suba ba ñu toog, du noppalu ba ngoon, bind rek lay liggéey, ndax nit ñaa ngi indi rek, mooy bind li taalibe yi indi. Sëñ Mandumbe nag moom dana fa yàgg lool te du bind. Moom mooy bind ñi sant Mbàkke li ñu indi. Dafay yàgg lool, bu ngoonee tuuti lay bind. Léegi nag moom sëñ Mandumbe moo wax ci boppam. Booba nag li ko waral mooy bokki, dafa wax ni bokki sëriñ bi da cee am ñoo xam ni xam nañ sëriñ bi bu baax a baax a baax. Lu mu digle dañuy jàppee seen bopp di ab taalibe, jéemuñoo xool mbokk la dara, ni ko taalibe yi defee ci anam yépp. Am ñoo xam ne xamaguñ sëñ bi dëgg dëgg dëgg. Looloo tax carnet sëñ Mandumbe la ca nekk bariwul. Waaye nag am na ñu ko xamoon moom, ñoo xam ne xamoon nañ sëriñ bi te ay mbokk lañ woon, waaye dañoo jàppee woon seen bopp ab taalibe bi, ni Cheikh Mouhamadul Fadil defoon, borom rajab gii. Loolu nag moo tax sëñ Mandumbe bi carnet bi bariwul nag, bu toogee ba ngoon du bind lu bari. Mu ni sama bokk yii xam naa dañoo jàppe sëriñ bi mbokk, moo tax li sëñ bi digle dugaluñ seen loxo ni ñu ci war a dugale seen loxo. Man Mandumbe Mbàkke nag, man sëñ Mandumbe, bis ni ki tey sant tuma Mbàkke, Fofana laa sant. Fofana, man du ma bokkum sëriñ bi, Fofana laa sant. Daal di santale boppam Fofana. Yemu ca de, jël carnet ba mu yor, dem ci kàdd gu nekk ci Njaareem. Kàdd gi ñëpp xam nañ ko, kàdd gi ne woon foofa, mag ña xam nañ ko. Dem ci kàdd goo xam ñu ko doon wax kàdd ngàllo.
Kàdd mbaa yàlla wala kàdd ngàllo mooy kàddu jaami Serigne Touba yi, ñoom noonu la ñu ko daan tudde. Maanaam léegi ab jaamam lu bëgg a nekk. Kàdd gi dañ doon wax kàdd ngàllo, ngàllo mooy jaam, wala kàddu jaami Serigne Touba yi. Fa lañ daan julee néew yi ci njaareem. Sëñ Mandoumbe fa lay toog yore fab karneem léegi ni man léegi santatuma Mbàkke, Fofana laa sant, maa ngi fii ci kàddu jaami Serigne Touba yi, jaamu Sëñ Touba laa. Sëñ Mandoumbe Mbàkke noonu la defoon. Kon loolu it xew na ci jumaa ji. Ginnaaw loolu nag sëriñ Mandoumbe bi mu ko defee, sëñ Balla Faali Jeng di bind, sëñ Mandoumbe di bind. Moom léegi nee na jaamu Sëriñ Tuubaa la. Di ngeen ñëw nag xam kenn ku ci nekk, ngeen baal nu, kenn ku ci nekk li mu doon joxe ci biir jumaa ji. Ki ñu wax ni moo ci ëpp lu mu joxe mooy Sëriñ Balla Faali Jeng, ngeen baal ma, Sëriñ Issa Dieng. Sëriñ Issa Dieng, Sëriñ Issa Dieng moo ëpp lu mu joxe ci jumaa ji ca mag ñi nekkoon foofa. Ki ci topp mooy sëñ Ahmadou Mandoumbe, Ahmadou Ndumbe, sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke moo ci topp ci ñi ëpp lu mu joxe ci jumaa ji. Ki ci topp mooy sëriñ Modou Diop, sëriñ Modou Massamba Diop moo ci ëppalewaat. Ki ci topp mooy sëriñ Alioune Touré. Ki ci topp mooy sëriñ Mor Absalo. Ki ci topp mooy sëriñ Balla Fall Dieng. Ki ci topp mooy sëriñ Mbay Sarr. Lii nag ab carnet la boo xam ne sëñ Modou Xëyri nee na ba léegi carnet baa ngi fi, nii lañ ko binde. Te sëñ Balla Fall Dieng mi nga xam moo yoroon carnet bi, ci moom la copier lii nga xam moom la leen di wax yéen. Carnet baa ngi fi ba léegi. Kon sëriñ Mbay Sarr nee nañ daan na indi dërëm par bis, ñenn ñi ni ñaari dërëm, ñenn ñi ni ñetti dërëm, waaye li gën a siiw mooy ñetti dërëm yi. Loolee sax da ko daan def ci jumaa ji, waaye bi mu jeexee ñetti dërëm yi dëkkul. Ñiy jàng kaamil ci jumaa yi njaarim, xaalis boobee lay jël defal leen ko ndékki, indi leen ko café. Ba jamono yii ñuy wax ak yéen, waa kër sëñ Mbay Sarr ñi ngi dundal aada jooju ñu doon def te doon ko def ci jumaa ji. Ñi ngi koy defal ñay jàng kaamil ci njaarim ba jamono jii may wax ak yéen tey jii ci àjjuma ji, bis bu ne nee la ñu ngi koy def ba léegi. Waxtu yu nekk ñuy def loolu, café di ko yóbbu. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Ginnaaw loolu mu des nag, xam naa kenn ku ne mi naan Baabul Muridiin am Lamp Baabul Muridiin. Xam naa loolu mu xel yu bari ñu ngi naan waaw dund dégg gunt, ndax boobu mi ngi dund, boobu ma nga Cees bi sëñ bi digle jumaa ji ak bi ñuy woote maam Cheikh Fall, boobu ma nga Cees ca Madina Fall. Moom nu mu ci dikkee moom maam Cheikh Ibrahima Fall, lii ma leen di wax, ku ñuy wax Serigne Ibrahima Thiam, mboolem kuy Baye Fall xam nga ko, wala murit boo xam ne rek yaa ngi dund murit gi. Sëñ Ibrahima Thiam 1882 la juddu, 1890 lañ ko jox maam Cheikh Fall. 1882 la juddu, la gane àdduna, 1890 lañ ko jox maam Cheikh, lañ ko jébal. Boobu juróom-ñetti at la am. Tàggoowul ak maam Cheikh Fall, tàggoowul ak maam Cheikh Fall moom sëñ Ibrahima Thiam ba 1930 bi Cheikh Ibrahima ñibbisee Tuubaa lañ tàggoo. Moom sëñ Ibrahima Thiam moom juróom-ñetti at la nekk ñu jox ko ko ba ni maam Cheikh Fall ñibbisee Tuubaa 1930 tàggoowul ak moom. Loolu moom ñuy gëstu ci mbirum Baye Fall ak ñëpp xam nañ loolu, moom xam nañ ko. Waaw, ñu ngi naan at mi maam Cheikh Fall wàcceeg yooyu yëpp lañ ko ko jébbal, waaye li wér daal mooy 1890 lañ ko ko jébbal, moom tàggoowul ak moom ba 1930. Kon loolu bay ma tax ba bàyyi xel la. Léegi nag moom sëñ Ibrahima Thiam moom moo wax ni dibéer mooy dimanche 20 fan 27 avril 1980 la wax wax jii ma leen di wax. Sëñ Mourou Xëyri nee na ci la dem fekk ko Madina Fall ca Njaareem, fekk ko ca Njaareem, këram ca Njaareem Madinatu fa la ko fekk. Moom sëñ Mourou Xëyri fekk fa sëñ Ibrahima Thiam, mu di ko laaj ci maam Cheikh lu bari ba nettaliwaale ko lii mu di ko laajaale ci mbiru Njaareem. Le 27 avril 1980 ci la sëñ Ibrahima Thiam wax lii ci Njaareem ci Madina Fall. Lan la wax ci li ci maam Cheikh Fall def ci jumaa ji? Nee na bi maam Cheikh Fall déggee ndigal li te nekk Thiès, dafa daal di woote ni nañ ko indil duubal booli. Duubal booli, booli ko ne xam na ko, mooy ba bool bu mag. Duubal booli nag mooy duubal booli, ñëpp xam nañ ko. Duubal booli Daal di nañ ko ko feesal, nañ ko ko feesalal, nañ ko ko feesalal. Maam Cheikh Fall moo wax loolu ci Thiès. Dërëm, fistin, tànk, lu waaye am. Sëñ Ibrahima Thiam nee na ñu di ca def, di ca def, ba boo ci tegee benn day barasti ko daanu, maanaam fees na ba léegi day barasti ko daanu. Nee na maam Cheikh Fall woote ñëw, mu leen: kan moo ma mën a yóbbul lii? Ku ko attan man ma ko yóbbul ci sama sang ba Njaaréem. Astaghfirullah, ngeen jégal ba. Dafa wut gaal, dama rëcc, dafa wut gaal sotti ca double boole bu kaste ko, daal ni ku attan gaal gi, ku ma ko mën a yóbbul Njaaréem ci sama sang ba jëm ci jumaa ji. Nee na ñëpp kenn ku ne di xataraayu, ñenn ñi yëkkati buy mu ne ku ko mën a yëkkati teg ko sa bopp, yen ko sa bopp rek, bu la ko kenn yen, boo ko mënee yen sa bopp yaa ko yóbbu. Ku ñëw dem, ku ñëw dem, ba ku ñuy wax Moussa Niang moo ñëw ni ko jëkk yëkkati teg ci boppam, tegaat fi suuf, yëkkati tegaat ci boppam, mu ne ko mën nga ko yóbbu. Moussa Niang. Maam Cheikh Fall woo taalibeem bu ñuy wax Masamba Ndiaye, Masamba Ndiaye jox ko ak fital ak fas, ni ko bu yenoo gaal gi ngeen di dem Njaaréem, toppal ci ginnaawam, lépp lu ko jege rek fitalal, loo gis mu jege Moussa Niang ak gaal gi rek fitalal. Moussa Niang yenu gaal gi, yenu gaal gi, yenu gaal gi ba egsi Njaaréem ak Masamba. Mag ñi nee nañ bi mu egsee Njaaréem, bi mu yenni koo gaal bi, deru bopp bi dafa taq ci gaal gi, maanaam bopp bi der wi dafa taq ci gaal gi ndax diisaay ba. Waaw, moom Moussa Niang moom. Kon loolu mooy taxawaayu maam Cheikh Fall ci li nga xamante ni bii moo jëm ci wàll googu. Xam naa nag dinañ dikk tuuti rek bu nu dellusee.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن.
Bismillah. Waaw, kon ginnaaw loolu, carnet bi nga xamante ni moom la sëñ Modou Khary wax ni ci lañ bindoon li dem ci jumaa ji lépp, sëñ Abdou Dieng Balla Fally, sëñ Abdou Dieng Balla Fally moom moo ko abaloon, mu copier ko, xool li ci nekk. Xaalis bi ñu defaree jumaa Njaaréem mi ngi toll ci 876 789, 876 789, maanaam ab million bu manqué daal. Ñëpp xam nañ xaalis moom, xam naa ne lu ñu ñàkk ñàkk xam nañ xaalis moom. 876 000, 160 000 nangam ba egg daal, 876 789 ci ay dërëm. Ci jamono jooju nag laa wax de, ci jamono jooju. Loolu nag sëñ Modou nee na bi mu ko bëggee convertir xam nu mu toll, nii la def. Dërëm yooyu du dërëmi ngordu de, dërëmi ngordu yi xaalis la daan doon. Nee na dërëm yooyu aw kayitu xonq la daan doon. Nee na ku ñuy wax sëñ Abdou Karim Dieng di doomi sëñ Balla Fally xamal na ko ni ko, sëñ Abdou Karim Dieng sëtam xamal na ko ni ko man mas naa cee for ab dërëm ci dërëm yooyu. Nee na dërëm yooyu bi mu ko foree, bi mu demee wecc ko ko, maanaam bi mu foree dërëmu nguur wecc ko ko, 8 dërëm lañ ko ci jox. Waaw, dërëm boobu bi mu ko foree wecc ko ko, 8 dërëm yi ngor lañ ko ci jox. Mu ne nag moom bi mu ko bëggee xam, dafa jël jamono yooyu dërëmu ngor du ñaata la, bi mu koy xayma moom muy 500, mu diviser ko ci 312,58, multiplier ko ci 876 789, mu jox ko 273 996 562. Cib tënk daal, valeur jumaay Njaaréem mooy 200 million ak 73 yu tegal ci jamono yi ñu wax ak yéen, wala jamono yi sëñ Modou di wax loolu, bi mu koy gëstu war naa mat 1980 ba léegi loolu mbir mi amoon. Kon 1980 jàppal ni boo doon xool bu ñu la doon jumaay Njaaréem loolu ne la 273 996 562. Ginnaaw bu mu convertir yi dërëm yooyu, seet jamono ji, laaj ñi am xaalis mu tollale kook ñoom ba gëstu ko, noonu la. Waaw, muy 200 million, 300 millions yu teg tuuti ca jamono yooyu ko xool. Loolu valeur u xaalis boobu boo ko dee xool ci jamono 1980, kon loolu lay tollool. Loolu lañ bëggoon mbokk yi nu indi ko tey ci jumaay Njaaréem. Incha allahu rabbi, lii ajuma bi ñëw ci la ñuy indi nag li des ci jumaa ji ak liggéey bi.
Soog a wéyal nag nekku sëriñ bi Njaaréem, la ca toppaat topp ca, la ca toppaat topp ca. Waxoon naa leen itam, képp koo xam ni da nga noo yittewoo ci lu jëm ci liggéeyu sàq mi wala dara lu la ci yitteel, da ngay woote ci 77 800, 77 854 12 54, 77 854 12 54. Kon mbokk yi, laaj itam loolu noonu naa du ma ci wax, waaye mun ma ko bañ ci fàttali, ndax da ngay dajeeg nit léeg-léeg ci jumaa ji wala feneen ci fu mu doon, ah sëñ bi da ngaa bàyyi mbir mi, gëj nañ koo dégg nangam na fekk Saxum Touba moom am na site internet mi ngi dem YouTube bi naka jekk moom bañ ko taxawalee télévision ba léegi musta taxaw. Kon léegi li ci am mooy xanaa bokki taalibe yi ko xamul, kenn ku ko mën a labiré ba ku taalibe partagé ko moom, wala nga xamal ko lien bi muy Saxum Touba l'officiel ak saxumtouba.net. Ni ñu koy bindee yomb na, SAXUM Touba collé, waaw, l'officiel. Yaakaar naa loolu, yaakaar dana ñi koy laaj di ko fàttali, mënuñu koo bañ a fàttali ndax dañ koy sàkku. Kon loolu rek ñu xamal leen ko noonu. Jërë ngeen jëf. Lépp itam nekk fii ci Touba Mbacké Almarousa. Li nga xam nag moom laa ciy teg tuuti mooy taxaw jàngat fi jamono toll. Lu gàtt lay doon tey, ndax talaata ji laay gën a yaatal njàngat bi, talaata ji nu jëm ci laay gën a yaatal taxaw seetlu ak jàngat ci réew mi. Lii nag day loo xam ne rek xëy na day lu jàmp. Mooy damaa gis soxna soosu ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye, moom salon bi ñu doo Ousmane Sonko doon maase woo. Ndeye Khady Ndiaye, ay vidéo mi ngi génn, ñëpp a ngi koy seetaan, mu daw yaram lool, nga xam ne nga dem ba ci yàgg sax seen rankoñ dana xaw a tuur boo koy déglu. Ma gis benn journal bind tey ni Ndeye Khady Ndiaye dinañ ko auditionné, elle risque gros. Man nag Sénégalais yi war nañoo seen yaram war naa daw, te jëmm ji de xanaa yëkkati dara sax jox ko, dimbali ko moo jaadu. Waaye fi mu toll, lan moo tax muy war risque gros? Lan moo tax mu nekk ci danger? Lan moo war a tax? Kon moom ni ñu taxawee kële noonu lañ ko waroon taxawoo, ndax seere yi mu def ak dëgg gi mu wax ak li mu leeral lépp, man xaw ma risque gros jooju lu tax journal bi bind ko. Waaw, lu tax mu bind ko? Dafa waroon kay xanaa Ndeye Khady Ndiaye SOS Ndeye Khady Ndiaye wala soxna si ne ko ñëpp taxaw, waaye lu muy war a risqué, ah loolu xëy na li ci kanam raw li bët. Waaw, ndax koo xam ne leeral na loo xam nag adduna sépp dégg nañ ko moom, région yëpp vidéo bi, audio bi jàll na, gis nañ ko, ñi seetaan nañ ko ci benn kii bu doon waxtaan ak moom. Waaye daal kooku daal yor doom ju ndaw, coono bi mu daj ak dëgg-dëgg li mu nekk lépp, loolu moo tax ba taxaw seetlu ko rek. Beneen bi ci des mooy li ma gis ci benn journaliste tey ci journal, ab rajo laa ko déggee, dama cee yem rek, Yàlla xam na ko. Bi ñu defee seen journal ba pare, mu def benn papier bu ndaw, benn billet di tëkkale ak comparer Ousmane Sonko ak Macky ci seen wax ju ñu wax kenn ku nekk, ak war gu ñu war a bàyyi xel Sénégalais yi ci ni wax jooju ñu wax kenn ku ne la nga wax dana tax Sénégalais yi nga xam ne ñoom dañoo toog di seetaan duñ la ca naw te dana am luñ la jàppal, muy Macky ak Ousmane. Loolu lan la? Ci benn rajo moo doon def analyse, waaye man analyse, mais ni ma gisee li mu wax, ni ma ko gisee mooy Macky Sall dañoo wax ni nee na vaccin yi buñ ko soxlawul mu may ko yeneen réew yi Afrique. Waaw, loolu moom lam ci wax nangu naa ko, ndax na ngeen ku nekk na nga déglu lam ci wax nangu naa ko. Lu tax mooy booy may da ngay maye loo moom am te kon bu ko kenn soxlawul woon itam buñ ko jëndee, kon lu tax ñu di ko jënd? Waaye du ñàkk ni ñoom maanaam loolu daal ak it wax ji daal, ton bi daal moo jaaduwul. Waaye boo ne buñ ko buñ mel ni loo xam dañ ko war a sànni rek, buñ ko soxlawul ma maye ko wala ma joxe ko déet. Loolu moom ba mu ko waxee nee na loola waroon naa bàyyi xel nit ñi. Journaliste bi moo wax loolu de, d'accord na. Fi ma nangu, fi ma d'accord rek moom nag li mu ni Sonko moom itam waroon naa bàyyi xel ci ni moo fi waxoon ni suñ ma dindee sama mbalaalum kiirlaay ci 5 minutes yi ma wuy ji, buñ ma wooyee ma wuy ji, suñ ko dindee. Man de logique boobu laa gis ba tey. Moom moo analysé noonu, mais dégg gu ma Sonko ni suñ dindee sama mbalaanum kiirlaay suñ ma wooyee du ma wuy ji. Li mu wax mooy lan? Mooy mbalaanum kiirlaay mi, yoon wi ñuy jaar ngir dindi ko, loi bi ñu teg ngir dindi ko jaarul ci yoon. Waaye léegi loi bu jaarul ci yoon, nu loi di jëfandikoo te loi pour jaar nit ci yoon? Man loolu laa wax.
Ginnaaw moom nangu na, nee na dina wuy ji, waaye buy wuy it nañ ko teg ci yoon. Te assemblée dégg ngeen coow lu guddeeg bëccëg, soxna Aïda Mbodj, député yi ñëpp nee nañ yoon wi ñu jaar ngir summi mbalaan mi, yoon mayewu ko, loi bi mayewul yoon woowu. Waaye léegi nag bu fekkee ni loi bi, waaw moom kon léegi kon logique boobu nekkoon ci la nekk, bu doon kay du ma wuyu ba ilaa yawmi diin. Waaye dañ yoon wi ngeen di jaar ngir bëgg a tegg mbalaan mi, yoon wi du yoon wi ñu war a jaar. Bu ñu jaaree ci yoon wi nag dinaa wuyu. Kon ki doon analyser war naa dolli loolu. Bu fekkee ne loolu da ko wax moom, muy wax ju bees, waaye man munu ni ma ko mën a dégg daal booy moom logique ba mu nekkoon ci la léegi ba léegi. Danaa wuyu ji de suñ ma woowee, citoyen la, waaye ni ñuy dindee mbalaat mi moom nañ ko. Waaye ak it li ma jaaxal mooy foofu damay jàngat maanaam Assemblée nationale, sëñ bi, ginnaaw am nañ ay loi, am nañ ay textes yu leer nañ, mën nañ cee jaar te kenn du ko tere bu dindi mbalaan mi. Wala lu tax mënuñoo jaar ci yoon woowu? Maanaam lu tax yoon woowu li ñu jàdd ndeyjoor, jàdd càmmoñ, jaar ci suuf, lu tax mënuñoo jaar ci yoon wi nga xam bu fekkee ni ñaata député la war a doon, maanaam yoon bi war a jaar rek nga xam dañ koy teg ci yoon rek. Ndax buñ ko tegee ci yoon moom kenn li am kay mooy woote ak ñàkk a woote. Xëy na foofu la problème bi nekk, te wér na ni bu amee ba dañ ko wote. Kon yoon wi laa xamul lu tax ñu teg ko jaar ci ñellu wi. Lii lépp indi fi coow loolu yëpp, nañ jaar ci yoon wi ñu war a jaar. Bu noppee nag bañ jaar ci yoon wi war a jaar ba dañ te wuy jiwul, bu boobaa moom foofu la ñuy waxewaat. Waaye ñun li ñu dégg mooy moom dañi yoon daal, li ma jaaxal mooy yoon gi ñu koy woo daal, yoon moom moo jaarul ci yoon ba di ko woo ci yoon. Yoon nag bu jaarul ci yoon muy wooye ni ci yoon. Yoon kay bala ngaa wóor ci da ngay jaar ci yoon, am déet? Malaan mi ngay dindi, nee nañ la jaaral fii, jaaral nii, commission nga war a jaar, lii bi représentant nii, yooyu yëpp respecté ko, boo ko respecté wu dindi ko. Loolu dal jaaxal na ma, loolu mu jaaxal ma ci tënk daal. Beneen bi ci des mooy gis naa Macky Sall wax ni lii faatu ci nit ñu cher lool, faatu gi bari na, 840 personnes, nee na bari na lool. Waaw, waaye nag kon xëy na nun jullit ñëpp laay wax, ah, nun ñu gëm Yàlla ñëpp, bu leen fàtte ni laa yuaxiru llahu nafsan ida jaa ajaluha. Nañ pikiru, nañ masqué wu, nañ def lépp, mais xanaa dañoo fàtte Yàlla. Foofu itam nun jullit ñi am na loo xam ne am problème dëgg daal noonu, maanaam gëm nañ Yàlla, waaye problème bi mooy ba léegi nangoo gunu suñu gëm gi nu firndeel ko. Mooy di nga gis ko la dàq faju fopp, yor ay millions, dem ba France, dem ba États-Unis, yor condition yi war a fajoo yëpp, Yàlla rey ko. Mais Yàlla ci boppam dafa bind ci Alxuraan, Alxuraan la bind, laa yuaxiru llahu nafsan ida jaa ajaluha. Nee na benn minute, benn seconde du am retard bu faatu ñëwee. Benn minute, nee na benn minute du am retard. Kon léegi d'accord nag, loolu nag ça ne veut pas dire que ni kenn warut a fagaru. Fagaru moom da nga ko war a def, ñaan da nga ko war a def, mais nag bis bu Yàlla ne malakul mawti, loolu wax naa ko ci rañaan gi sax, dinaa ci dikk léegi. Rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon naa ci bande 30 ans. Fan yii incha Allah dañ leen ko tegal 30 minutes, 30 minutes. Di ngeen dégg bii malaaka bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di laaj malakul mawti ni ko: "Yow, dama laa bëgg nga wax ma nooy jëlee bakkan yi, nooy jëlee roo yi." Loolu yëpp mi ngi ci rañaan gi. Fan yii dinañ ko tasaat ndax dafa guddoon, def ko ñeenti partie, tegal leen ko ci Saxum Touba l'officiel, muy rañaanu yonent bi. Wax leen kañ la Yàlla gisee ak yonent bi ak nu ñu gisee ñoom ñaar. Balaa yàgg léegi da leen topp Saxum bu soob Yàlla, Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi dina ñëw. Kooku nag bu fekkee ne ñun gëm nañ Yàlla, fii may waxee yéen nii, d'accord nan nit ki mën naa pikiru, nee naa la ñàkku wala muy moo xam ku mu doy laa wax. Mais da ngay gis ko fajoo, fajoo, faju ba noppi. Xanaa loolu kay bu fekkoon ne loolu mooy tax kon doo jékki-jékki ne diw di sànq la ma woo téléphone wala ñoo bokkoon di añ sànq. Mais suñu borom moo am timing, timing am la. Waaw, loolu nag loolu la mënut a accepté mukk moom. Maanaam li fekk faatuwul moom jot nañ def main et pied, nañ daj mën lépp. Mais bu Yàlla neen pare naa nag, jël naa décision, décret bi, kooku moom xam ne kii du masa, Yàlla moo jël. Waaw, kon léegi li faatu bari na ay ci Yàlla dégg na la, ah, bu bari ko. Te it fi mbirum faatu noo ngi ñaan fan wu gudd nu ñëpp, mais nañ ci bàyyi xel ci leen. Wax naa ko ci ay waxtaan yu bari, maanaam bànneex léeg-léeg nit dina am doom muy ngénte mu neex lool, mu am soxna mu di céet mu neex lool, wala muy def anniversaire mu neex lool. Waaw, ku ñëwoon ci anniversaire di fa xeex, di fa xuloo, di fa xëpp ay bagages di yàq ko, ndax dina ko neex? Kooku noonam la. Waaw, léegi Yàlla nag moo am xewam moom. Moom moo am plaisir, moo am bànneex. Maanaam def ko noonu de, da ko neex. Maanaam da koy neex ba ci yàgg mu ne neex na man, maa ngi jël diw. Maanaam bànneexam boobu muy def nag, yow li ci man mooy kay jéem a ànd ak muñ te ànd ci dogalub seen borom bi. Waaw, waaye li ma wax daal dafay mën nañ fee fanaan bu fekkee nit xaw ma dañ ko mën a déggam déet. Ne Yàlla dañoo war a jóg di fagaru def li man lépp, mais bis bu mbir mi pare nag ba malakul mawtu noppi moom jërëtul naan ñu naan léeg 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 léeg.
Ndax boobu suñu borom a jël décision, laa yuaxiru llaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa. Yàlla na ni ñaan nan ko ñaan rek mu may nu yàgg fi, te bu nu fi yàggee Yàlla nañ fi yàggee ko neex. Loolu rek mooy wax ji. Waaw, waaye nag lii moom loolu laa amoon daal lu ma doon jàngat. Balaa num kiraay daal kee déggu mu ni man du ma wuy ji ba ilaa yawmi din, dani yoon wi ñu jaar ngir war a tegg sama mbalaan, bu ñu ci jaaree du ma wuy ji. Waaw, te it vraiment dëkk bi fi ñu toll nii, li may jeexale wax ji mooy wasalaamu ala man ittabaal huda. Wallahi alazim, ku ci yaakaar ni fi ñu toll am nga benn stratégie, am nga benn pexe, wala egg nga fenn fi ban ngaa def lenn lu la neex nu la neex defe ko, il faut faire attention. Nañ def attention bu baax a baax a baax a baax. Jàmm kum ci mën a doon laa wax, ki nekkul ci njub di jéem a dëngal, di jéem a lu moo xam complot, moo xam ku mu mën a doon, loo mën a def, Yàlla nee na wasalaamu ala man ittaba'a, la la cay fekk dana tàng jër. Ku jubalul ku ne la la cay fekk dana tàng jër, te suñu borom ko wax, waxuma ko de. Wasalaamu ala man ittaba'a huda. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf, sëñ Ablaye Sow.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.